Sëñ bi, ziar nañ la.
Ñoo ngi delloo ziar.
Waaw, ñu ngi jégalu ci kaddu gi de, mais dafa fekk dafa rafet rek ñu ñëw tey, ñëw jël sa intervention ci bis bi nga xamante ne sabab ngeen ko.
Alhamdulilah, jërëjëf, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal, di leen jaajëfal. Waaw, bis bi moom bisu Chérif Abdourahmane Fall Tilala la. Ndongo yi ñu joxoon ndigal ñu nekk ci boobaak léegi di dab ak bëggam rek. Ñu nekk ci ren huitième édition, tuddee ko Maam Thierno Ibra Faty. Ndax ku xamoon Chérif Abdourahmane Fall Tilala, xamoon ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall, xamoon ko digganteem ak Seydina Ousmane, ni ñu kollerante woon ak nañu meloon, mu doonoon doomi xolam. Diggante xamoon ko ci digganteem ak waa kër Maam Thierno Ibra Faty yëpp. Moo tax bis bi ñu jël ko ren jagleel ko borom daaru, dem ci xalifaam, dem ci képp koo xamante ni moom moo la meññ, rendre ci hommage tamit ay jàmbaaram. Bis bi moo ngi nii daal, seen bisu bopp la, bisu góor Yàlla yëpp la, bisu jaamu Yàlla la, bisu bernde la, bisu tawféex la. Kon ñoo ngi ñaan rek lépp loo xamante ni am nañ ko ci yiw, ci baax, ci mbégte, ba delluwaat ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala, ñu defaat ko addiya mu jëm ci moom. Barke Cheikh Khadim. Jërëjëf.
Mais boo ñu dimbalee ci benn question rek, ñun ndaw yi nga xamante ne dese nañu xam ki nga xamante ne moom mooy Maam Cheikh Fall ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikh Tilala, tey bu ñu doon ñëwal tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy suñuy maam yooyu, suñuy kilifa yooyu, lan nga ñuy wax tey? Ñu jëf.
Xanaa gën a góorgóorlu rek, ndax sëriñ bi moom daan naa dégg ci moom mu naan ndaw moom bu fekkee suñu borom dafa dogal ñu jur la fañ la war a juree, yar la fañ la war a yare, la la war mooy jéem a góorgóorlu ci baax, ci jub, ci jaamu Yàlla, ci def lu baax, teg sa bët bi ci ñi nga xamante ni ñooy def lu baax nga roy leen, ànd ak ñoom ca loola. Ña nekk ci safaan wala ña nekk ci leneen nga moytu leen, te xam ne yow kat li la war mooy di teral say waajur, di leen jàppale, di leen teg ci yoon. Te loolu nag li koy maye mooy am jom, am ngor ak nangoo liggéey. Ndaw boo doonee ndaw nekk ci réew, da ngay nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, xam ne dafa am loo xamante ni yaa ko war a wàccee say waajur nga nekk ca loola. Kon dañu war a góorgóorlu mooy jéem a sori lépp loo xamante ni moo xew léegi ci jamono bi commencé bari, mu ñàkk worma, ñàkk teggin, di wax nit ñi lu leen neex, di saaga, di def naka sudul noonu, loo xamante ni ku ko gis du ko rafetlu, mag bu la gis tamit di la daw. Loolu képp kuy ndaw war ngaa góorgóorlu ba jéem a mucc ca loola, jéem a góorgóorlu ba nekk ci lu baax, di def lu baax, tey dimbalee, tey liggéey, tey dimbale say waajur te Yàlla tax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te gën
Ñu lay jaajëfal, jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñoo ngi leen dellu si waat ba alhamdulilah, torkalla.
Waaw sëñ bi, tey loo ñu mën a ñëwal ci bés bi nga xamante ni sabab ngeen ko?
Waaw, lii de xam nga ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di delloo njukkal Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim ci nim ñu def, di ñaanalaat Cheikh Abdoul Aziz sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naal bi mu naal liggéeyal baayam, sunu borom kàttanal ko ba mu yeggali ko fu kawe. Lii nag liggéey la boo xam ne Serigne Mourtada moo ko woote, te Serigne Mourtada sunu waajur ba, sunu sang ba Cheikh Abdourahmane joxoon ko ci ndigal, nga xam ne da koo tàmbalee ci dara ba tey mu yegsi fii mu yegsi. Kon boog ku ko xool xam ne lii kat ak passeef la, ak taxawaay la, ak pas-pas. Jërëjëf.
Waaw, parce que tey boo xoolee lii suñu xel dina demaat suñu wasila ba, suñu sëriñ ba nga xamante ni bu mësaan a jot kenn dootul naatable ab dooleem ci li nga xamante ni moom mooy wàllum Maam Cheikh Fall. Tey buñ doon ñëwaatal tuuti ci sëñ bi, lan nga ñuy wax?
Waaw, doonoon koo xam ne amul lu dul Serigne Touba, gëmul lu dul Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne su mësaan a am du ko jiñ keneen ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag su ñàkkee xaw ma ku mu koy jiñ, waaye tolluwaay ak gëm ak pas-pas ak yitte bu mu joxoon sëriñ bi moo taxoon ku ko mësaan a ne jàkk xam ne kii di ñëw ab Baay Fall la. Waaye nag sunu borom dogal ñu mu yar ñu ci diine, ci lislaam, yar ñu ci yoonu murit, ci dooni ay taalibe, te ñoo ngi koy santaat bu baax a baax, te ko di ko ñaanal sunu borom Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ak sunu waajur wa soxna Fatou Bintou Gaye ak sëriñ Boubacar Faye. Ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom yokk seen i leer te taas ñu seen barke. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu fekk fi ngeen def ay bernde yu am Yàlla yoo xamante ni tey ku fi dugg dina xéwlu ba booy yóbbu ba booy ñibbi sax mën nga yóbbaale. Tey ñu gis ni lii Nekk na loo xamante ni tey jullit yi buñ ko gisee ak ñi nga xamante ñu dul jullit sax, parce que tamit ay bernde la yoo xamante ni du ci am xàjj ak seen. Tey buñ doon ñëw ci ndogu bi nga xam ne préparé nga lan ñuy wax?
Waaw, xam nga Cheikh Mourtada moom bi ko sëriñ bi joxee ndigal, neewu ko kii murit la wala kii leneen la, da ko ne jox naa la ndigal si ndogu yi, dee koy def ni mu ko bëggee. Moom nag mu làbbali aw fasam, am ci yitte lool ba yegg ko ba yeggale ko fii. Waaye ku xooloon 8 at ci ginnaaw xam ne xaajul woon ba yegg si fi. Waaye lii nag ak pas-pas la ak yitte, te ñoo ngi woowaat bokki taalibe yëpp ak jullit yëpp, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñoo ngi lay woo ci bis bi incha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal. Jëriñ, ñuy nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax a Waaw, man de li may wax sëñ Ablaye Fall Tilala di jaam-jaamat Cheikh Abdourahmane Fall Tilala.
Mën nañ xam tur bi? Ndeysaan.
Waaw.
Ñu fekk la fii nga nekk ci organisation bi. Tey boo doon ñëwal tuuti ci li nga xamante ni mooy sawu bés bi, loo ñuy wax?
Waaw, xanaa bis bi di àggale maanaam li nga xam ne moom la Cheikh Abdourahmane Fall Tilala la doon mbëbët ak di ko def, loolu rek la ñu nekk di ko àggale. Bis bi heure bu daan yegg si, maanaam ni ñu ko defee nii rek, noonu rek la ko sëriñ bi daan defee ak lu kawe loola. Amaan ñu danoo nekk ay ndaw, mënuñu, waaye ñuy jéem, ndax sëriñ bi moom danoo wax fépp fu mu tegoon tànkam, buñ ko mënulee dinañ soox ba teg fa suñu tànk. Lépp lu mu daan def dinañ jéem ba buñ ko mënulee def loolu. Loolu rek moo waral ñu def tey, waaw.
Waaw, ñu gis ay ndaw, ay Baay Faal jaayante taxawal bés bi nga xamante ni tey lii ko gis xam ni dooley poos génn na fi. Yéen ko jaayante wala boog sëriñ bi mooy am yoo xam da koy def pour?
Waaw, maanaam lépp ndimbalu sunu borom la rek. Waaw, am na loo xam ne ñoo koy jaayante, waaye am na loo xam ne mbokki taalibe yi aussi ñu ngi ciy barkeelu ngir bisu Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaw, maanaam lépp loolu rek buñ ko boolee day nekk ndimbalu sëriñ bi, ndax ñu sëñ bee ñu gënal alal, gënal ñu kër, gënal ñu oto, gënal ñu lépp. Bon, lépp lu fi mën a nekk rek sëriñ bi lañ koy sante, lépp moom la. Waaw, lépp sëriñ bee.
Ndeysaan, bu ñu doon ñëwaatal tuuti ci ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ boobu di sëñ Cheikh Tilala ak ñun ndaw ñi nga xamante ni deesu nañu ko gën a xam sax, tey loo ñuy wax ci sëñ bi?
Waaw, Cheikh Abdourahmane Fall Tilala moom lii lañ ko mën a wax bëri na, waaye est-ce que mën na noo wax lépp? Ndax nekkoon na nit koo xam ne moom macha allah zéro faute. Cheikh Abdourahmane, gàcce ngalaama Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Nekkoon na nit koo xam ne ab kilifa la woon, nekkoon sëtub Rasulilaay, waaye jaay lépp nag sante ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lam. Cheikh Abdourahmane Fall daal li nu mën a wax bëri na ci moom, waaye daanaka heure bi danoo xoj, dañuy tënk rek. Maanaam nit la woon koo xam ne jaamu yàlla moo ko fi indi, jaamu yàllaa ko yóbbu, te laataa muy ñëwit gëm nañ na ca kaw jaamu yàlla la fa daan def, ndax Cheikh Abdourahmane ku ko xam-xam ne nitu baatin la, koo koy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala.
Dernière question rek, ndax muy guddi te dog jot na. Ñu tey ñëpp xam ne moom mooy guddi Mame Cheikh Fall. Tey boo ñu doon ñëwal ci guddi gi ak ci Mame Cheikh Fall, lan lay doon ci lu tënku rek?
Waaw, guddi gi maanaam comme ni ko Cheikh Abdourahmane doon defee, maanaam sëriñ bi daa fonkoon Cheikh Ibra, bëggoon Cheikh Ibra, gëmoon Cheikh Ibra, ba tax mu ne guddi gi Cheikh Ibra tate woon ak sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Abdourahmane ne da koy màggal. Cheikh Ibra Fall nag lees dul xam la, kenn mënu ko xam, kenn mënu ko natt fenn, moo tax it kenn mënul wax moom ci dara, ndax Cheikh Ibra ñun xamuñu ko, ay tout tànk lañu, waaye bëgg nañ ko, gëm nañ ko, te xam nañ ni moom moonu moom te moonu ji mën a jëriñ fii ak keroog yamal xiyam. Waaw, loolu laa mën a wax si Cheikh Ibrahima.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfati yaram, jaajëf.
يقول قدير هم خير من رحيم للمصطفى خير خلق لا يخاطبات من لم يكن برأي في الفرحوم يوم القيامة رسل خاتمات والأنبياء والكل خاتمة. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وقاد في سر الأمين بكلكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وقاد في سر الأمين بكلكلي وجسدي.
Jërëjëf. Léegi nag tubaarkàlla Cheikh Gueye Bi ngeen toogee léegi Cheikh Moustapha moo ne kaay sama wet, toog sama wet, lu ñuy wax nga wax ko, lu ñuy def nga def ko. Loolu nag war naa jaaxal ñu bari. Waaye kii ñëw mooy Mame Cheikh Mbacke solution, monsieur Moustapha Massamba, monsieur Massamba, sama sëriñ, sama xarit Mbacke balay si Mbacke Maram Cheikh Mamadou Moutala. Gan ñi ñëw noonu, waaye jànkati xasaay bi ñëw noonu, waaye communicateur téléphone li ñëw noonu, waaye képp ku baax ci réew mi ñëw na. Abdou Karim xaaral dugal 2 minutes nga jàngat. Dafa am délégation bu ñëw. Serigne Moustapha Amar borom Thiès ñëw na, waaye daa ku ñëw léegi Serigne Khadim Mbacké mu maam Thierno Aïcha bu baax mi, sama xarit, bu fekkee kenn Serigne Khadim Amar sama xarit. Waaye Cheikh Omar Kane, ah président Miroir bu baax bi nga xam ne tabarkàlla mu Cheikh Moussa Sy Diagne la bëgg. Boo ko bëggee nekk alalam waxal si Diagne Mbaye, waaye bu bëggee nekk alalam waxal si Pape Kane, sa doom la, di ku baax sama waay. VIP bi maa ngi leen nuyu. Ah si Cheikh na ñëpp ñëw nañu, waaye seex naa mu baax mi, yow sa baay li fi bàyyi yàquwul tabarkàlla. Kon nag Cheikh Abdou Karim lañuy jox mu jàngal. Bu njëkkee Fallou Seck ngi leen toog, Ibou Sarr ngi ni toog, ñëpp ngi ni toog. Bismillah.
هدي الإله المعين ساقت بخير اللقين، واليوم بالله يحيي من شاء بعدي. مد لي الله تصر إياه سيف البدر، ولي نصر ما لم يفدي. علمني الله العليم ما يشاء من علوم، وسبق لي القلوب مصرفا بصفدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين عن روحنا وجسدي. ملك أمد البصر ما لا يسعى من بصر، ولي نصر ما